Dañ koy dooree ak ki nga xamante ne moom mooy Léa Soukeyna Ndiaye, la journaliste et présentatrice de la TFM, bi nga xamante ne mu ngi di stop ses followers ci sa page Instagram, si benn post boo xamante ne defoon na ko, daal di wone benn doomam. Waaw, Léa moo nekk noonu. Dafa def post, xam nga moom dafa remarié. Bi mu remarié nag, dafa am deuxième enfant. Alors ci kaw loolu la benn followers daal di commentaire après son divorce, mu ne nañu bàyyi bu ñuy commentaire wala bu ñuy wax di ci dugal divorce. Le mot divorce boobu ñu ci dugal nag, moom moo ko naqari. Sénégal dañoo bëgg di fàttali nit passé. Pourquoi ñuy wax après son divorce? Nañ ba bàyyi di fàttali nit ñi seen passé. Alors loolu moo ko metti ci sa page Instagram, suite à un post bi mu def ci loolu. Ci kaw loolu nag la daal di stoppé li nga xamante ne mooy ses followers.
Xanaa xamoo tàngaay bu metti ak nekk foo xam ne clim bi day sedd, jékki-jékki bàyyi, mën naa wasin loo nit baa mu divorcé loola. Mën na laa divorcé loo. Donc xam naa nag waxu divorce moom Léa Soukeyna bëggatu ko ci plateau télé, nañ ko bàyyi.
Mais ça sera difficile parce que moom célébrité la. Te célébrité, à chaque moment nga am loo xamante ni am na si sa dund, dafay rester ci internet bi, ñu ngi koy gis ak at yu mu mënti def ba ci sëtëki sëtaat dinañ ko fa fekkaat. Te fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla. Waaw, munoo daw yenn yi.
C'est que xam nga te loo ci wax ñu gën a mereti. Dafa am ñaar mbir yoo xamante ne bu fekkee yow da ngaa siiw, da ngay choisir soit sa siiw gi nga boole ci sa famille, nga assumer lépp lu ñu leen wax tuddaale la nga assumer, wala soit nga teg nële sa famille, nga dund sa dunduk siiw yow kese, nga xam ne kenn du leen tudd. Boo jëlee sa photo doom, boo marié wee bind ne suis devenu madame nangam. Waaw, boo divorcé dem fa ñaxtu fa, góor ñi léegi jaruñoo gëm ak jaruñoo nangam. Nit ñi duñ ci wax. Boo amee doom, jàpp doom ji dugal nouveau né, macha Allah, prier pour lui.
Dinañ ci wax de.
Bu doom ji delloo ñu wax ci tamit.
Te bul xam luñ ciy wax. Moom kay da ngay
Yow kañ yow yaay fexe rek doo ci may kenn bunt. Man de bu soobee Yàlla ku ci wax da ngaa waane, waaye doo ko gis. Man ku ci wax yaa yor sa seytaane. Man posté wu ma, poste ma, wane wu ma doom, wane wu ma jabar.
Ah, en tout cas mooy
Te ku si wax yëpp yow yaa xam rek moo c'est que foofu nga koy jàppee, mënoo ne gars yi moom, gars yi mënoo leen teree wax.
Waaw.
Non, mu ngi mel ni xew booy baas nit ñi di ñëw.
Ah, dëgg la.
Waaw, mooy nii nag sa njaboot ak sa vie privée, yow yaay xool rek. Boo jëlee baas ko ci ëtt bi, gars yi dañuy ñëw wax ci de. Luñ ci xam ak luñ ci xamul dinañ ko ci wax. Te yow nag wax dëgg Yàlla sa divorce dañ koo war di siiwal pour ñoom Babacar positionné.
Mais léegi nag amaan na nag, léegi jabaru jàmbur la ba amaan na deuxième doom. Ci loolu la, ci deuxième doomam.
Te du moom, donc moom moo yëgle waat amaat.
Moo ko yëgle waat.
Yàlla bu ci dara xew, bu ci dara xewee rek ñu waxaat ci de.
Aïcha, dañuy daan dem ci beneen bi, famille ki nga xamante ne moom mooy le défunt Jules Baldé bi nga xamante ne nag jóge woon na fi jamono yi passé. Famille am dañu daal di génn démb, yaayam ak ki nga xamante ne mooy sëram di ñaxtu, di wax ne promesse yi nga xamante ne ñu bëri jëloon nañ ko ci bâche bi jour dëj bi, defuñu ko. Ku ci mel ni Wally Seck digoon na leen benn kër. Alors booba léegi ñu ngi topp ci kër gi, mais ba léegi amuñ ci lu ci mel ni réponse. Mu ngi leen boole woon ak Amady Badiane, mais Amady Badiane benn yoon la leen wuyu téléphone, fekk jóge nañu fi nga xamante ne mooy seen kër dem ba Bambilor. Amady wax leen wëññeeku leen, après dinañ leen wax fan la terrain bi nekk. Donc xamuñu ndax terrain lañ leen jox, xamuñu ndax kër lañ leen jox, parce que amaguñ ci ay leeral. Benn këyit rek lañ yor, te këyit boobu noonu boobu ba léegi mënuñ fexe ba Wally Seck indil leen ci li nga xam ne ay réponse la. Jotuñu Wally Seck au téléphone, jotuñu tamit ki nga xam ne mooy Ndiaga Oro, ndax nee nañ message nañ Ndiaga Oro également aussi, woo nañ tamit Ndiaga Oro, mais boobu ba léegi kenn décroché wu ci. Amady Badiane lañ jot a jot, te benn yoon lañ ko jot, te boobu départ nañ fi dem ba. Ah, nee na ñoom daal lu ñu même si dëju Papa Thione bi, nee nañ dem nañu pour mën a jaale ji, pour mën a gisaale ki nga xamante ne mooy Wally Seck, mais bi ñu demee dañ leen ne mu ngi si këram gi nga xamante ne moo nekk Nord Foire. En ce moment nag dañu sonn parce que kenn rek moo jël li nga xamante ne mooy moo jàpp ay kàddoom, mooy ministre Matar Ba. Moom moo leen di fayal fi ñu nekk, mooy fay seen logement. Mais depuis boobu gisaatuñu kenn koo xamante ne engagement yi nga jëloon ci bâche bi indi nga ko. Cas bi leen ci gën a métti nag moom mooy bu Wally Seck bi, mooy kër gi mu leen dig, te boobu ba léegi amuñ ci benn réponse.
Non, je pense que moom Faramareen bi moom lu mu diggee dina ko def, surtout ci wàllu social. Peut-être dafa jàppandeegul wala yittey jamono jàpp ko ba mu
Ñoom yoruñ këyit, waxoon na.
Tey jot nañu yor benn këyit sax boo xamante ne nee nañ leen këyitu kër gi la, mais nee nañ Voilà, moom la ñu
Fi mu positionné wu lañu xam. kenn identifié wu leen ko. Donc loolu moom xam naa Faramareen
Mun naa am moom si boppam am na kër gi, mais xamut kër gi fi mu ne, mu jox leen ko.
Non, moom kañ na ci jot rek. Ñi ñuy seetaan ko jege te mën a
comme ñoom am nañ Yàlla baax.
Jàpp naa dina si jot ndax kër Wally ku mu mus a di kër gisaat nañ après mu am suite ne jox na ko
Moom kañ na ko dégg rek.
Li gën daal moom mooy nit ki juste bi ngay jour ba ngay ñëw di ko dig, ba nga amee yéene di ko def, nga def ko benn yoon mu jeex, parce que ni ngay ñëwee wax ñu tasaare ko, Bu amut itam, buñ toogee biir Noonu la ñuy ñëwaatee wax ko.
Noonu la ñuy waxaatee.
Vaut mieux nag wax ja dañ koy booleeg jëf ja, mbir mi dem benn yoon.
Mais pour man, Aïda, maye du forcé. Nit ki la may tey waxuloo ko ne ko may ma, mu ñëw ci yéene ni dinaa la defal nangam, da ngay xaar te parce que affaire bi des na, motagul un an bi Jules génnee àdduna, léegi motagul un an. Donc comme jot nañu am benn affaire muy këyit, bu fekkoon sax jàppuñ ci dara, nañu patienté, parce que ku xam Wally gis nga ko ni mu jamono yi ci mu nekkoon ak yooyu Ak su la diggee dina la jox.
Non, da koy def, da koy def, da koy def.
Donc pour man nañ amagul un an, nañu patienté.
Non, da koy def. Waaye dige bor la Du maye de, dige bor.
Waa dige bor la, mais quand même nit ki yëkkati si alalam di la jox,
Yow yaa te kanamu nit ñëpp yaa ñëw dige.
ñoom ñaanuñu
doo ko waa kay, te ñoom it ñaanuñu ko moom.
Non, dina ko def. Man moom optimiste.
Initiative boppam.
Xam nga ñoom kay nee na Kii li mu wax kay mooy def na ko, ku la jox këyitu kër kay.
Dinaa leen jox.
Waaw, identifier leen ko moo ci def.
Waaw, loolu.
xam naa Faramaareen bi dina ko def.
Léegi kay Wally ngeen di activer rek ngir mu réactiver mbir mi.
Waaw, Nan ku mën a activer na activer. Man mii moo jógee dinaa activer.
Wala ñu dem cadastre la xaw ma fan jéem a xool kay fu kër ga ne, loolu kay war naa mën a yombali.
Ku mën a activer na activer mu taxaw ci gaaw. Njaga Euro ak Amina, bu fekkee yéen a ngi may seetaan, yéen Amina moo tàmm di seetaan bët set parce que moom day teel a yeewu. Amina, taxaw leen ci kaa bi waaye mu gaaw.
Waaw.
Voilà.
Comme jot nañ ci kayit bi moom, xam naa dinañ jot ci kii bi. Alors dañuy taxal benn information rek, muy Pa Makhtar Diallo mi nga xamante ne dafa démissionné woon si des médias. Moom nag daal dina rejoindre.
Mooy borom jooy yi.
Waaw, borom jooy daal dina rejoindre groupe Walfadjri.
Far far far.
Mais bal jooy jàmbur yi. Démb daal dina rejoindre li nga xamante ne mooy groupe Walfadjri. Donc en ce moment mu ngi ca këru Babacar ga.
Waaw, mu ngi ñëw ci kanam fii sax, émission tolluwaay ci kanam tuuti moom Pape Matar.
Jeex na.
Donc ay leeral yu bëree bëri ni ko fi ñëw.
Waaw, bu mu ñu bu mu ñu
Non, kër gu mag la dem donc.
Waaw, bu mu ñu ronxañu rek.
Loolu félicitation lañ koy wax.
Nee na tëj na benn buntu, ubbi beneen buntu.
Et puis Ibbi na beneen buntu bu yees donc, te buntu bu yees bi mu ibbi du buntu bu ndaw, donc di ko wax bonne chance rek.
Walfadjri.
Foofu liberté ak démocratie fa am, lu neex waay wax.
Mooy école ba.
Loolu lay wareef tamit. Loolu lay wareef. Loolu lay wareef tamit. Kër gu mag la.
La voix des sans voix.
Waaw, jëf waay.
Aca, bu ñu ci jógee nag dañuy dem ci li gënoon a fës ci li nga xamante ne mooy Mooy buzz yi.
Moom dafa nuroo Bougane sax.
Yow bàyyi fekk taal nga di ci xam.
Pape Matar nuroo la Bougane.
Hein?
Pape Matar day Pape
Loolu duma si débat.
Kay xanaa neel patron kay la nurool.
Matar de bu ma juumee Pape Matar moom kenn lay gën a nirool fi mooy Grand Dico, moom ñaar bu
Pape Matar kay instant yi man xanaa xam nga bi ma koy doog a gis dama yaakaaroon nañ famille Niass bi la bokk.
Waaw, moom laay wax, moo tax ma ne patron la nurool, Cheikh Niass moom. Cheikh Niass. Booy xool si photo buñ photo wu sax, booy xool si photo bi, Am na photo bu ñu posté démb, booy xool moo Cheikh dem nga ne ay mag ak rakk lañ sax.
yaa ngi soog a wax yaa ngi soog a wax effectivement.
Man de maa ngi ko naan grand, maa ngi lay félicité moom, félicité naa la de, def nga def nga tànneef bu baax.
Ndax lu mu dem Walfadjri ah.
Waaw, tànneef bu baax sax, macha Allah.
Sa kër sëriñ.
Amee ñu dem di gën a fës si buzz yi moom lay far soo ma mënee indi image boobu rek nga xamante ne moom la waa Thaïlande daal di construire pour indi li nga xamante ne moom mooy taw bi après des mois wala quelque temps de sécheresse.
Kon ñoom
Nag mënul woon fexe ba taw.
Ñun de ñu ngi ci buntu nawet, xanaa loolu dinañ ko war a soxla.
Mënul woon fexe ba taw. Ñoom ci dañu daal di construire seen benn statue. Bi ñu ko construire nag yàggul dara, 9 juin lañ ko def. Une semaine rek Waaw kay, une semaine rek après.
Dañ doon baaw naan quoi.
Ay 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 ay, li maire ba doon wax bu baax bàyyi nii.
Dëgg la, bu baax baax ñi ñoom li ñii de seen baaw naan bii doy na ñi.
Waaye li bu mu joxoon ni mel ni chapeau wu salsaros.
Lii lañ baaw naa ne léegi.
Mu ngi mel ni lu ñu soloon mbaxane chapeau wu salsaros de.
Taw na taw bu mag, taw bu bëri sax.
Macha Allah.
Waaw.
Lii
Affaire bi Est-ce que du affaire bee ko taw
Lii de lañ liggéey.
lii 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 ndeysaan yàlla lii décoram dafa rafet. Xool man bande bi, xoolal bande bi, ku ne am nga Bande bi ku ne am nga ko.
nekk ci.
Waaw, xoolal ñoom dañ koo samp rek mu xiin.
Waaw, c'est vrai.
Effectivement noonu la demee. Ñoom dañ koo def une semaine rek après mu taw.
man Ñoom seen xalaat lu mu leen yóbboo ci lii ba mu wane ne lii day taw wala lii
Lii kat day taw moom foofu lii moom saa yi gisee bànneex taw moo tax.
Ahmed.
Gars yi ñoo bëri xalaat, gars yi bëri xalaat.
Question bi ngay posé yow, question bi ngay nii di posé ko ki nga jàkkaarloo ne grand di ko mën na la ci jox explication.
Déet, man kay Ahmed, déggoo Ahmed.
Déet, man yow laa kii kay kii kay Kii kay damay dem si kii bi, si tableau bi, commentaire al leen ko.
Ahmed mooy expert bi tey. Aja aja.
Xam nga, gis nga lii mooy sappo salseros. Kii bu ngeen ko gisee nii, buy dugg di mbëkke, buy jénn du yuut moo nekk.
Ahmed Gërëm moo Ahmed.
Meeru géwél yi ñoo koy xaxaree noonu. Moo ñàkk jom, buy dugg di mbëkke, buy jénn di yuut, moo ñàkk jom. Xoolal mu ngi nii, mu ngi nii, xoolal ba tere bii nag ku ne am nga ko. Tere bii moom ñëpp ko bokk. C'est décor bi.
Objectif Leer na ma, objectif moo la wax li ngay wax.
Décor tere bi, yow tere bi da nga koo xam ba nga naan waaw kay am.
dañuy
Ba ah, dama ne la doy na laa la wax.
Foo gisee tere bi?
Moom mi dem ba wër ba wër ko kay ba xam ne day tawam du taw, lii mooy indi taw.
Mais taan may dégg ci
Lii nag ñooy dank suul, moom la mag ñi naan dank suul, caf caf ka lay joxe. Lii ceeb bu weex la, dank suul yaa ngi nii, moom mooy joxe caf bi. Sapo bii nag bu yow a ngeen jàpp ko, lii boo ko ñàkkee rek tàpp nga. Kii sapo bii mooy sapo salteros, mooy mbëkke boobu. Eh waa Inde bëgg naa leen. Lii imaginer nga def ko centre ville Dakar baaw naan.
Daw taw.
Place de l'Indépendance wala place de la
Parce que ñun dañuy inondé, donc soxlawuñ ko.
Ah mais ñu soxla nañ taw, soxla nañ taw kay. Xanaa baaw na.
Non mais suñu dëkkee ñoo soxla taw, xam ne dañuy bay, dañoo yor ay tool.
Gars yi daal
As ku la jox information bi, Laye Fall wala Omzito, kan moo la ko ci jox?
Ban information?
Bii nii, bii.
Bii nii.
Waaw.
Est-ce que du Dixon?
Grand di ko wax nga dëgg.
Man Mais kay foo ko gisee yow kay da ngaa gis sa info indi ko rek.
Expert.
Est-ce que du info Karba sax lii? Est-ce que du Karba?
Mën naa nekk groupe daal di
ak bëgg yi.
Karba la, Karba mooy def yii, moo koy jël ko patax ci biir.
Grand di ko ni mu def ba xam ñi mu def ba xam ñi ne ci loolu. Mooy question bi.
Ah jeex na.
Kay technicien.
Non, des na. Dañ koy jeexalee ak.
Yow kay bii moom nga ko waroon a tëjee yem fa lii moom.
Dañ koy jeexalee ak ki nga xamante ne moom mooy Soxna Ndour, di doom ci Youssou Ndour. Moom nag après 4 ans de mariage dafa rek daal di divorce ak ki nga xamante ne moom mooy Dame Amar. Alors depuis boobu nag dañ cey jotoon a am, dañ doon xaar information yi gën a leer, mais am nañ ci firnde que ni fi mu jamono ji moom Youssou Ndour rek daal dina dem jëli ji ki nga xamante ne moom mooy doomam Soxna Ndour.
Youssou Ndour dem na jëli ko dégg.
Jël na doomam de. Te ñu ngi jàpp ne li nga xamante ne moom moo gën a nekk si moom moo gën a waral divorce bi mooy histoire bi nga xamante ne jotoon na ko fee am ak Abiba Thiam mi nga xamante ne.
Iba Thiam.
Iba Thiam, je veux dire, man noonu rek laa koy waxee.
Iba Thiam, waaw, ok.
Iba Thiam mi nga xamante ne.
Ba Abiba dégg la.
Yii tudduma Abiba de, mu dugal si Abiba daa bëri doole.
Ayca, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu ngi waaw, ñu ngi nuyuwaat ñi nga xamante ne nii ñoo ànd ak ñun ci bët set bi. Nekk ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy les bët seteurs, di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ñoom nga xamante ne du ñu wuute benn yoon li nga xamante ne nii moom mooy émission bi. Di nuyu ñi nga xamante ne nii moom mooy Pa Omar. Pa Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xanaa kooku mu ngi ci kii bi baawoon naan bi.
Baaw naan ba lay commentaire.
Non, Limaamu, waaw, Limaamu dañu war a xoolaat biir situation ci boppam, Limaamu ci boppam.
Merci beaucoup Limaamu Samb, merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal.